Mu ne fan la Grand Mbagnick ne? Grand Mbagnick kenn gisatu ko ci mbapat yi, kenn gisagul mu takk ngembam, te mu nekk nag espoiru gox. Nekk mbëru gox, mbëru Mar Fafako, Mar ak li ko wër yëpp. Grand Mbagnick, lan moo waral ñu gëj la gis si mbapat yi déjà, ak sa combat lan moo tax mu métti? Gars yi ñoo la ragal wala yow yaa ñemewul gars yi?
Non, du question ragal sax. Te xam naa ne gars yi ragaluñ ma quoi. Waaw, mais man moom maa ngi sama ruq di entraîner, di waajal rek ba keroog di Yàlla may combat rek ma waajal, parce que maa ngi déggante ak Baye chaque jour. Baye moom xam naa ne moom dina ne man maa ko gën a sonal quoi.
Yaa gën a sonal si waaw, mais noonu la.
Amul heure bu ma ko woowul téléphone. Mu ne ma calme, xam nga keroog la mu mujjee mu ne ma: Mbagnick nag, ngir Yàlla nag, tey moom dama nekk ak sama famille, damaa rey ba bugg.
Déggal déggal waay.
Ndax appel yu bëri quoi, mais nag Mu nekk nit ku baax nag aussi.
Waaw.
Mosuma tànkam lu si appel moom franchement.
Macha Allah, macha.
Su ma ko woowee dinañ ka fooree affaire yooyu, mu doog ma wax après. Ma ne ko waa baax na. Tout le temps moom Dañuy déggante, waaw, nit ku baax la moom franchement.
Noonu la mel nag. Noonu la mel quoi.
Waaw, tamit gën di ko tàllal loxo rek. Waaw, mu génne ma si ruku bi rek, comme xam rek pare naa. Nekkoon naa si lu ma nekk, instant yi pare naa. Di waajal rek. Incha Allah Yàlla may ma.
Biñ gisee affiche yi, am na ku ma yónnee ay photo, xam naa ne yëgoo ko sax. Am na ko waa régie, bu photo yooyu yembee rek, entraînement yi, am na ku ma suruxal ay photo ñu entraînement, ñu xool ko. Mais yow mbapat yi, lan moo waral, lan la yow da la gëj a gis? Waaw, bàyyi ñu xool kon entraînement yi ñëw rek.
Non,
Gis nga, am na ku ma benn waaye moo gis affiche bi ne ma kaay ma sërëxal la ay photo. Waaw. Mu ngi noonu, waaw. Gis nga ko noonu. Waaw, daa mel ni saa am na lu muy waaj de.
Non, saa kay fi mu toll
Ah, am na lu muy waaj de, maa ko doon wax fi naan.
Na dem a dem rek, saa kay na dem.
Est-ce que ndekete yow saa waay mu ngi na dem nga dem de, ah. Na jël yoonam nga jël sa yoon de, ah. Mais lan moo waral Grand Mbagnick ñu gëj la gis ci mbapat yi? Grand dafa bàyyi léegi wala lu xew?
Non, Non, mbapat moom bàyyi naa ko moom. Man moom.
Bàyyi nga ko?
Waaw, man moom li may wax, su ma mënatul am combat arène moom damay bàyyi làmb.
Ah.
Wallaahi.
Nga bàyyi mbapat, pourtant mbapat bi bëri na xaalis léegi de.
Baax na ah.
Ah.
Baax na abu grand, man dama lay wax benn affaire.
Waaw.
May wax rek te Yàlla rek a tax quoi. Man sama génération. Man li ma def si làmb, wax ma sama génération am dina am ku ko def de. Mais du yow, mais sama génération maa si gën a metti li carrière.
Lu waral lool?
Comprendre nga? Man dégg naa fi lu nekk.
Waaw.
Lu ne teg nañ ko sama der, mais dara, dama jaam ne man jaam laa.
Waaw.
Tey par exemple damay jël exemple chaque jour, damay wax chaque jour ne man bu ma Yàlla tegee nattu, damay xool si surafa yi fi jóge. Ñoom yonente bi, saxaaba yi, ñoom Serigne Touba, ñoom Cheikh Saad Bouh yëpp, lu leen nattu, lu leen Yàlla nattu rek comme jomb ma man mii. Waaw, moo tax ma ne la man làmb moom, bu mu munta am combat arène, bàyyi naa mbapat. Carrément, carrément.
Pourtant mbapat bi du joxe léeg-léeg compétition.
Nice, baax na.
Joxe wéccet.
Xale yu mujjee génn dañoo fraîche.
Non, du question mujjee génn sax. Non, man nit mënumaa bëri lu ma yéem, mënul bëri lu ma yéem. Barke alquraanu kan, ñii di tëmb tëmb nii yëpp, amul ku ma si tërul. Ku ma daan daan naa la. Wallahi azim, ku ma daan daan naa la. Mais tey làmb moo toll foo xamante tey boo yorul esprit, sa esprit bu dëgërul tuuti rek, da ngay bàyyi. Te man dama nekk koo xam ne dama nekk ab gor. Te am na yéen yoo xam ne bugguma chaque jour ñu koy teg sama der, di ko teg sama mbokk di ko dégg, sama mbokk di ko ñu koy kii si man. Ci loo xam ne dund ma ko te xaajul xaaju ba nekk sama xel. Comprendre nga? Ñu koy accuser di ma wax lu kenn xam, wax ju ñaaw.
Bi ngay bëri Waaw.
Boo demee si làmb sa ñàkk. Ay wax ju ñaaw lañ lay wax. Même sama combat maak Eumeu Sène mi bi ma daanu sax.
Waaw, dinañ Dina si ñëw, waaw.
Façon bu nekk. Traité nañ ma ko.
Dégg nga.
Comme sama, dama lay wax, comme sama première défaite bi ma enregistré.
Waaw.
Façon bu nekk traité nañ ma ko. Loo xamante ne xaajul ba muy nekk sama xel. Te xam nga boo duggee sama famille. Tey suñu famille tey booy tànn chef de village yi suñu famille la. Booy tànn kuma yi, xam nga luy kuma, suñu famille la. Booy tànn kiiw fa maire yi suñu famille la.
Ah bon?
Kon tey man awma droit Waaw, voilà.
Ci famille bu noble nga bokk.
Kon loolu moo tax ma ne la côté boobu, man dama siy set. Kon am na yenn yoo xam bu ñu demee tey ba bugg koo commencé di ko teg si yenn der yi, man samay mbokk duñ ko nangu, man du ma ko nangu. Balaa caag ma jël laamu ji teg ko am naa rakk boo xam ne mu ngi si yoon.
Brosse si loolu laa bëggoon ñëw. Est-ce que du liñ naan ñaari kuy du, mais avant loolu ma dama gis ba ma lay seetaan arène Ngor Sit Ndour bu Gànjaay, benn lamb nga indi boobu, waxuma la bu dee goo poids lourd de, poids moyen nga doon bëri tànk, nga ànd ak 14 xale yu la topp. Cummukaay quoi, waxuma la xëy.
Booy yooyu yëpp dem nañ Espagne.
Booy bu maanaam boobu Grand Mbagnick bu dugg ci làmb, coow lii mu am nu mu mel ba jékki-jékki, loolu lan moo xew diggante ba Grand Mbagnick ñi doon wax ne successeur u Yékini mu ngi nii quoi. Et tout ça Nga doon ko dégg.
Non. Moment boobu maa ngi ñaanal sama benn maam, maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla xaar àjjana.
Mama Binta Mbuku, kooku moo nekkoon kiiwu maire yi suñu dëkk. Kooku moo jur sama yaay. Kooku dañ daan toog, kooku moo ma doon boobu bëreewu ma combat arène, son premier combat le 6 juin 2016. Ma koy naan maire, man de damaa bëgg a bëri ji Dakar quoi. Mu ne ma ndax bëree mbapat? Ma ne ko non, damaa bëgg a bëri ji xeex. Mu ne bés boo amee combat, premier combat arène, ñett ñeent ñeent ba neuvième du ma fekk may dund, te combat yooyu yëpp di nga ko daan. Te bi ma Eumeu Sène Junior di daan si la gaañu, moom at boobu la gaañu.
Ah bon?
Kooku waaw. Mais damay ñëw si li nga wax si mbapat. Man dama daan toog comme par exemple maag Eumeu Sène Junior ñu ànd. Mooy tey ci mukaay ñu ànd si làmb. Ñëw ba seen dëkk mu toog, ma daan tëdd nii ne ko ëm X9 laay finaalul, nii la toll nii, moo may daan final wala maa koy daan.
Avant lamb ji ah.
Barke alquranu karim, waa mar ñu may dégg. Kon bu ñu àndoon si làmb, fu ñu dalaloon nii, bu ñu tëddoon si néeg ne ma fii ngeen di dal, ma tëdd, ma leen génne leen ne mun naa su ma yeewoo mun naa la wax ne Eumeu Sène Junior laay finaalul, moo may daan wala maa koy daan.
Lu lay jox loolu, lu lay wan loolu?
Loolu yëpp comme kii rawaanu làmb la rek, làmb comme tolluwaay la. Comme tey par exemple, xam nga tey dañoo ne làmb boo si tollee, xam nga tey mun naa ne làmb tey Sénégal tey ku mu gën a jox bopp tey Franc la. Ndax làmb de comme am na jamono yoo xam ne rëg-rëg la wuyu woon. Te làmb boo ko woonee ginnaaw tuuti rek mu woon la ginnaaw. Te comme mbapat, comme dama demoon comme ba concentré ton si bi ma commencé tegle ay victoire arène, ma ne man mbapat dama koy bàyyi fële. Ma si waxtaan ak benn mag mbër, maa ngi koy nuyu au passage, Yékini. Mu ne ma làmb arène boo si buggee am dara, da nga si jéem a écarter lutte simple bi, ndax buñ la xasee ràññee mënatuñ laa mënatoo am combat yi nga bëgg. Loolu bokkoon na si lu ma gënoon a écarter si lutte simple. Ma dem nag après commencé di am ay performance si arène bi, di daan, di bëre, di daan. Ba bi ma ñaakee si Eumeu Sène Junior nag, après défaite boobu jàpp ma. Ba amati naa complexe delluwaat si lutte simple. Toogaay bi yàgg nag, loolu bokk na si lu ma gën a gàllankoor, mais nekkul sëriñ. Dégg naa si lu nekk ay sëriñ a ko jàpp, ay day doxaan ak ay lu ne dégg naa ko. Mais loolu man góor yàlla laa, man buñ ma tuumaale si doxaan, góor laa, du ma jigéen, du ma góor jigéen aussi. Nu ngeen baal ma si kàddu gi.
Waaw.
Waaw, buñ ma tuumaale si loolu dama si sant yàlla ndax man góor laa.
Da nga war a
Mais man dama lay wax benn affaire: du sëriñ moo ma jàpp, du jigéen moo ma jàpp, du dara. Man manque de concentration bi ma concentré woon si lutte simple moo ma jàpp.
Moo la jàpp.
Jox bi ma joxoon bopp lutte simple, loolu defatuma ko. Loolu moom bokk na si lu ma gën a
Ah voilà, maanaam gëdd bi nga waroon.
Voilà, loolu la.
Da nga ko xaw a wàññi.
Waaw, loolu moo tax.
Très bien, léegi Eumeu Sène Junior dañ si ñëw.
Parce que man dama lay wax, man armeel fanaan naa si.
Ah, armeel. Ndax Ndax làmb.
Armeel. Maak Cheikh Tidiane Niang, maa ngi koy nuyu au passage. Boobu daf may daan, boobu Cheikh Tidiane Niang mosuma koo daan. Moom ma njëkkat daan, fu ñu daje mu daan ma sax, presque daan na ma cinq fois.
Cheikh Tidiane.
Waaw.
Waaw, parce que moom jiitaloon na.
Waaw.
Doudou Sané sept.
Voilà, après maa ngi koy nuyu bu baax, nit ku baax la nag.
Laataa Doudou Sané di ko daan, daan na ko sept fois, huitième bi la ko.
Maa ngi koy nuyu bu baax, damay expliquer rek. Ñu dajee ma lambu Marlooc. Mu ñëw foofu, benn booy ne ma lambu ji de, Cheikh Tidiane Niang dina fi ñëw. Te yaak moom di ngeen daje quoi. Te ma ne leen waaju moon lambu ji, mais dinaa dem bëri ji. Ma dem bëri ji, maa ngi nuyu ba sama benn booy gaan bu marfaa ko, mooy booy bu révélation bi. Booy bu ñeme. Booy boobu. Booy boobu dem bi ma xamee ne dina doon mbër, noonu la yàgg si combat man ak Cheikh Tidiane Niang. Man ak Cheikh Tidiane Niang ñu war a bëri ji Marlooj, def quart de finale, ñu dem bëri ji ba fanaan, lamb ji fanaan, ñu ne lendemain man ak moom ñu war a daje. Mu dugg si, ma war a dugg yëpp si maire yi, affaire yi, paa yi, ñu tegtal ma ne da ngaa war a fanaan si armeel. Te loolu ni sëriñ bu ma ko waxoon tey dañuy xeex, du ma ko def. Mais moment boobu li ma làmbu jaraloon, wallaahi lazim jaralatuma ko jamono ji.
Waaw.
Ma def loolu yëpp.
Waaw, bokk na si li gars yi di wax aussi ah mooy.
Xëy dem liñ ma joxoon ne lii ki koy yor si armeer lay nekk ba keroog ngay daan, mooy booy boobu ma la doon wax.
Moo dem ci
ñu dem, waaw, ñu dem làmb ja. Ma jox ko affaire, mu yóbbu ko si armeer yi. Ba keroog may daan, mu door a génne jóge armeer yi. Boobu damaa ñib si ne kii bés bu bëree Sénégal yëpp dinañ dégg turam ndax dafa ñeme.
Dafa ñeme, waaw.
Comprendre nga?
Heure boobu.
Kon làmb lu ma jaraloon jamono yooyu, may dem si fanaan si armeer, di wër ay dëkk, di dem fu nekk, di sangu si guddi gi, di dem si àll bi, si sangu si ay garab. Làmb jaralatuma loolu. Franchement parler, te loolu moom amul lu ma si deful, amul, amul. Moo tax damay naan mbër bu naan ay mystique si làmb rek, ah. Barke alquranu karim, tollu ma fii lu ma ñemewoon si mystique làmb.
No mystique làmb.
Mais loolu comme gëdd la ak tolluwaay. Man moom lutte simple moom mënatuma si loolu.
Très bien, mais ay temps ngeen préparé nu combat Eumeu Sène Junior, Mao, waaw, Mao Junior bokk, c'est que moo ne ci kii bi moo tax. Eumeu Sène Junior ak Grand Mbagnick Régi, ngeen préparé ñu ko ju, mais Li ngay wax nii, man ndem si Yàlla Amboura Sarr, dama ko mës a tàllal micro. Palmarin, ma ne ko: sa carrière lan moo la ci gën a métti? Mu ne ma: Abou Ndour, li ma gën a métti, may baalu nag quoi, li ma gën a métti sama carrière mooy fanaan bi ma fanaan ci armeel, tëb miir dugg si armeel. C'est-à-dire que làmb dafa doy waar. Ah. Làmb, gis nga, am na Loul Sessène finalu gaañal ñaax bu Jilaas ak Ousmane Ndiaye bu Diouroup. Loul Sessène boobu ñu ngi doon xale yu ndaw, seen final boobu, final dañoo bëre ba mu def final, ñu dem lendemain fanaan war a ñëw si waat. Mais boobu daanaka ñoom ñëpp ku ci jaarul si armeelu Loul Sessène yi daanaka amul am loo fa def ak yooyu quoi. Xam nga dem, donc làmb dafa xaw a doy waar. Mais X9, gis nga li Grand Mbagnick di wax, est-ce que boolee la làmb frappe ak làmb sans frappe yomb na wala yombul?
Waaw, yomb na, yombul, comme ni mu koy waxee rek, ndax làmb moom, xam nga dafa métti woon.
Dafa metti.
Surtout moi si ndaw nag. Bu amul jàppale, comme man li may wax rek.